Kii asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di leen dalal jàmm ci barab bu sell bi, di leen sargal ci bis bu màgg bi di bisul islaam, di leen sant itam sant gu am fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yam. Di jiital ci nuyoo boobu jëwriñu liggéey bi di sëriñ Maam Mor Mbàkke, di ñaan sunu boroom dooli ko dëgëral te yàggal ko fi ba lim yéenee liggéeyal lislaam mu def ci lu kawe njort te ànd kook moom. Di leen sant bu baax ci teewaay bi, di jiital ci sant googu boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy dundal bis bi ci tànn ay tomb dina ci fàttali. Su ma ci tuddee Cheikh Mahamadul Fadil Bousso mi nga xam ne mooy def waxtaan wi, ak sëñ Fallou Sarr mi ko doon ubbil, ak al imaam sëriñ Sidi Jaxate mi nga xam ne ma nga nekk ci suuba tey mu nekk fi di jàng, nekk ci njàngum alxuraan mi, ak sëriñ Abibu Jatara, ak ñi nga xam ne teew nañ fi te xëy na ràññeewuma leen lool, gisuma leen, ak kilifa suñ mbokk yi, kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom it bàyyi nañ seen liggéey, seen yitte yëpp ñëw ànd ak noonu liggéey bi. Yooyu ñëpp ñu ngi leen di sant, di ñaan sunu boroom jéego yi ñu seq ñëw fi, sunu boroom def ko muy jéegooy njéggal tey jéegooy ak yokk saahiran wa baatinan. Maa ngi gis sunu mbokk sunu xarit sëñ Mbàkke Jenn mi ngi ci jataay bi, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko sargal, di ko sant bu baax moom itam. Ñu ngi sant ñëpp daal, di ñaan bis bi kenn ku ci ne lum ci fasek yàlla na ko yàlla defal. Ñu leen sant ci turu jam, sama turu bopp ak turu jamiyatu taawuni ala taatillahi wa rasulihi. Di ñaan itam sëñ Maamoor mi nga xam ne mooy tey mooy jëwriñi liggéey bi di ko taxawee si, moom it sunu borom dolli ko dëgëral, dolli ko fa yàggal, ak ki nga xam ne moo nekk ci boobu bopp yoon wi di sëriñ Muhammadul Muntaqa. Lépp lum sumbal lislaam rek yàlla na ko sunu borom dëgëral ba mu àggale ko te nu ànd koog moom. Kon ngir bañ a guddal, waxtu wi dafa xaw a xat, damay jox rek Cheikh Mahamadul Fadil Bousso mu ñëw ci tomb bi nga xam ne ci la bëgg a fàttalee. Ñaan sunu borom def nu defal nu dégg.